Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi on wala. Maa ngi sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam, di nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ñëw nag ci sunu ñaareelu jotaay ci ngëneelu Almadinatul Munawwara. Almadinatul Munawwara di dëkk bu barkeel boobu te bari ay tur. Am na yu ma ci jot a tudd démb, waaye danaa ci tuddaat yeneen ndax dëkk bu bari tur la. Waaye daal Madinatu dëkk bu barkeel la. Yàlla dafa barkeel ci lépp lu nekk ci biir Madinatul Munawwara. Te sallallahu alayhi wa sallama dafa ñaan Yàlla, Yàlla def barke ci Almadinatul Munawwara. Mu wax ne Yàlla, yont Yàlla Ibrahim moo xaraamal Makka, ñaanal waa Makka, waaye man mii def naa Madinata muy xurum ni yont Yàlla Ibrahima defee Makka muy xurum. Waaye ñaanal naa waa Makka nag seen lañuy nattukaayeeg seen saax ak seen mudd lu ne ñaarte la maam Ibrahim la Ibrahima ñaanal waa Makka, ñaarte loolee ñaanal naa ko waa Madina. Moo tax mu ne: allahumma barik lana fi madinatina wa fi thimaarina wa fi muddina wa fi saaina barakatan ma barakatin. Lépp a barkeel. Allahumma barik lana fi madinatina, Yàlla, Yàlla nag ñu barkeelal ci sunu madina gii. Allahumma barik lana fi saaina, Yàlla, Yàlla nag ñu barkeel ci sunu saa, nattukaay la. Allahumma barik lana fi muddina, Yàlla, Yàlla nag ñu barkeel ci sunu mudd. Allahumma barik lana fi sa'ina, allahumma barik lana fi muddina, allahumma barik lana fi madinatina, allahumma ij'al ma'al barakati barakatayni. Kon lañ ñaan Màkka ci barkeel la ko ful, yonent bi ñaan na ko ca al Madinatul Munawwara. Bokk na ca ngëneele Madinatul Munawwara jumaa yi yonent ja fa nekk, muy jumaa ju tedd jooju nga xam ne mooy jumaa ji ñu fondement ci ragal Yàlla, ni ko sun Borom waxee ci Alquran, wax: bismillahi arrahmani rahim, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin axaqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirina. Foofu mooy al masjidu nabawi asharif. Al masjidu nabawi sharif mooy jàkka jooju sun Borom di junj ci aaya bi, ndax dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci jàkka wala jumaa ji Yàlla wax, jàkka ji nga xam ne dañ ko fondement ci ragal Yàlla. Ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama an il masjidi alladi ussisa ala taqwa, mu ne huwa masjidi hada. Bañ ko laajee jàkka jooju al aaya bi di wax, mu ne mooy sama jàkka ji, mooy sama jumaa ji, mooy jumaa ji Yàlla tànnal, jumaa ji Yàlla tànn barabam bu tedd boobu. Ndax xam ngeen ne keroog ba yonent bi gàddaayee, kenn ku ne bëgg a daloo yonent bi, yonent bi dana bàyyi leen giléem gi, ndax giléem gi dañ koy digal. Giléem gi fam yësoon mooy jumaa ji tey. Foofu la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama jënd ñu tef fa jumaa ja. Ci njëlbeen ñu defoon penku ba muy Baytil Maqdis, Jérusalem. Ginnaaw ko la ko Yàlla jox ndigal mu soppi xibla bi ginnaaw at ak wala ginnaaw 10 weer ak 6, di at ak 4 weer. Yàlla digal ko mu jublu xibla te mooy Makkatal Mukarrama, jumaa jooju.
Nga xam ne ca Madinatul Munawwara la masjidul xiblatayni nekk. Ginnaaw ga nag biñ defee fattu Xaybar, jullit ñi bari, jàkka ja xat, yonent bi daal koy yaatal ci suuf soo xam ne Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhum moo ko jënd. Yonent bi ne ko dik ko nag ci suuf su ko gën ca àjjana. Kon masjidu nabawi asharif ma ngi ca biir Madinatul Munawwara. Loolu ci ngëneeli Madinatul Munawwara la. Xalif yi fi jaar yépp def nañ ca lañ man ca yaatal ko ba nii mu mel nii tey. Bokk na ci ngëneelu jumaa ju tedd jooju ne ku ci julli ak julli dañ koy ful. Gis nga boo jullee genn julli ci jumaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, daa mel ne julli nga 29 jours ci beneen jàkka judul masjidul haram. Kon genn julli goo fa julli, benn julli farata gu ne day tolloog 29 jours yoo julli feneen. Loolu nag yonent moo ko wax, moo ne salaatun fi masjidi haada xayrun min alfi salaatin fi ma siwaahu min al masajidi ila al masjid al haram. Nee na julli sama jumaa ji man yonent bi moo gën julli junniy julli ci yeneen jumaa yu dul sama jumaa ji ba mu des masjidul haram. Kon yow mi fa nekk màng ko, profito ca loo mën ci julli ko, julli ko ca, ndax julli gone dañ la koy fulal junni yoon. Waaye bokk na ci jagley jumaa jooju di masjidul rasul sallallahu alayhi wa sallama, am na ay malaaka yuy wër foofu di bagante ci xabru rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Te malaaka yooyu seen fonction mooy jottali yonante bi képp ku julli sëlmal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yooyu seen liggéey mooy képp ku julli ci yonante bi, ñu ñëw ba ci yonante bi ne ko diw doomi diw julli na ci yow. Wallahi am na ñooñ yonante bi miin na leen, ndax dafay dégg seen tur waxtu wu ne. Malaaka yi wër muy malaikatun sayaahiina fil ardi yataraddaduuna ala qabri rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mukallafiina bi tabliqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam salaatan wa salaama kulli muslimin yusalli wa yusallimu alayhi sallallahu alayhi wa sallam wa in kaana baida. Waaye nag boo nekkee ca Madinatul Munawwara nag moom foofu moom da ngay am beneen privilège, da ngay am beneen xéewal, ndax boo ñëwee ba ca jàkka ja, ba ca xabru yonent bi, boo nuyoo moom da koy jot directement, delloo la nuyoo. Ma min ahadin yusallimu alayya ila radda allahu alayhi ruhi hatta arudda alayhi salaam. Foofu moom du am intermédiaire, malaaka du ko jottali, moom moo koy dégg directement. Moo tax yow mi nekk Madinatul Munawwara, loo man profité ko dem ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu ngir moom mu di ko dégg directement, delloo la nuyoo. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi ca bàmmeelam di fa dund dund barsaqiya, barsaxa bu nga xam ne xamuñu dëgg-dëgg dund googu, waaye ma ngi fa ku julli ci moom ñu delloo ko ruuxam, moo julli ci yow. Allahu akbar. Ma min ahadin yusallimu alayya illa radda allahu ilayya ruuhi hatta arudda alayhi salaam. Yow ma nekk ca barabu yonent bi, xamal ne saa yoo ne yonent bi assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, yonent bi dégg na la directement te delloo nañ ko ruuxam, mu delloo la nuyoo. Yonent bi nee na inna lillahi malaikatan fil ardi sayyahiina yuballiquuni min ummati salaam. Yàlla am na ay malaaka yi wër ci kaw suuf si di jot li sama xeet seeni nuyoo. Kon loolu ci ngëneeli masjidul haram la. Waaye masjidul haram, masjidul nabawi laa bëgg a wax, Moom lu màgg la, lu màgg la. Bokk na ci jagley masjidu nabawi mooy ka fay jàngale xam-xam ak kay sàkku xam-xam, ñoom ñaar dañuy am yoolub jihaad ak aj ku aj. Yonent bi moo wax ne man jaa masjidi haada lam yaatihi illa li xayrin yuallimuhu aw yataallamuhu fa huwa bi manzilati almujahidi fi sabilillah, wa man jaa li xayri dalika fa huwa bi manzilati rajuli yanturu fi mataaxi xayrihi. Yonent bi nee na képp ku xëy dem ci jàkka te amoo ci lu yéene lu jàngale fa aw yiw wala jàng fa aw yiw, da ngay am yool ku aj aj gu mat sëkk. Kon ku dem ca masjidul xaraam, ci masjidul nabawi sarif, am nga loolu. Teyit nag masjidul nabawi yu jumaay yonente jooju ca Madina Munawwara pàkka la ca pàkk ajana, te mooy rawdatu sarif, te mooy le tàmbale ca néegu yonent bi dem ca sarq ba ca min baram ba nga xam ne fa laan taxaw di xutba ca xarbu. Foofu mooy rawdu boo loolu ca ajjana la bokk. Sallallahu alayhi wa sallam moo ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Sama diggante néeg ak sama minbar jardin la ci jardin ajjana yi, toolu dër la ci toolu dëri ajjana yi. Ku fa dem na xam ne foofa ci biir ajjana la, ca biir masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam ci la minbarub yonent bi wax. Te yonent bi moo xibaar ne annahu sa yakunu mahahu fil jannati, minbar boobu dana nekk ak moom ci àjjana. Yonent bi moo wax ne minbari ala awdi, sama minbar bi ma ngi ci sama mbalka ma. Yonent bi dellu wax ne inna minbari ala turaxatin min turail janna. Kon Madina Yàlla da koy aar ci dajaal, masiixu dajaal, Yàlla da koy aar ci taaxoon. Madinatul Munawwara ay malaaka ñoo koy garde, dajaal du fa dugg, mbas du fa dugg. Yonent moo ne laa yadxulul madinata, laa yadxulul madinata ruhbul masiixi dajaal, laha yawma isin sab'atu abwaabin ala kulli baabin malakaani. Tiitaange masiixi dajaal du dugg Madina Munawwara, ndax dafa am juróom-ñaari buntu, juróom-ñaari buntu yu ne juróom ñaari malaaka ne fa di fa garde. Yonent bi nee na ala anqaabil madinati malaikatun laa yadxuluha taun wala dajaal. Kon Madinatul Munawwara mi ngi noonu, Madinatul Munawwara mi ngi noonu, dëkkub diine la, dëkkub gëm Yàlla la. Dëkkub gëm Yàlla la. Waaye kon man na maa yem fii tey ba beneen jataay mu ñëwaat ak yow ci baax baaxi Madinatul Munawwara. Kon dëkku jàmm, dëkku leer, dëkku ngëneel, dëkku xéewal, dëkk ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tëdd. Boroom xam-xam yi dañoo wuutee Màkka ak Madina fu gën, waaye ku mel ne boroom xam-xam bu mag bi al imaamu Suyuti da caa indi wax ju am solo. Nee na fa rasulullahi tëdd muy xabrom boobu mooy fi gën ci kaw suuf, ndax fa lañ def ki gën ci kaw suuf. Su loolu weesoo nag la ca topp mooy masjidul Kaaba ga ak masjidul haram moo ca topp, moo gën furul ñoom. Bu loolu jàllee nag masjidul haram topp ca, Màkka toppaat ca, Madina toppaat ca. Kon fa yonent bi tëdd, fañ denc ci yaramam wu tedd woowu, jasaduhu sarif, foofa mooy barab bi gën a tedd ci kaw suuf, mooy almadinatul munawwara. Foofa la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama nekk. Kon mbokk yi, naa yem fii ba suba ma ñëwaat ak yéen ci Al Madinatu Munawwara, ndax des na fa, des na yeneen yu ñu waxagul te ñëwaguñ ca ku fay siyaare, teggin yaag yépp ñëwaguñ fa ak barab yañ fa war a siyaare. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.